أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ci Hamziya lil Imam Busayri. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidun sang la. Sang nag mooy koo xam ne mboolem li nga xam moo la ko jox, kooku mooy sang piir. Ndax sang mooy ku mat kuñ soxloo. Ki nga xam ne nag mboolem mbindeef gi yëpp ci moom lañ jëlee xam, mboolem mbindeef gi yëpp ci moom lañ jëlee xewal, kooku mooy sangu mbindeef yi. Loolu mooy maanaam sangu mbubu la boo xam ne kuñ ko solal ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu cëkk du mat. Waaye yonent bi moom mbubu mu xem la ci moom, ndax mooy sang piir. Dex ko ak reeyam tabassumu moo di muñ. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lab na ci péeb Yàlla wi lab goo xam ne du ree ba kekku ba mukk. Reeyam lu ci gën a foor mooy muñ rek, loolu rek mooy ree yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ree ba kekku kenn mosu koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dex ko reeyam atabassumu moo di muñ. Lu waral loolu mooy teewlu gim teewlu pee bi rek laa wax de. Wal machi dox ga wala huway naa nank la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nank la daan dox. Fii nag man nga yaakaar ne buy dox dafay dox nank nank, déedéet demeewul noonu. Waaye dafa bëgg wax ne dox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa gaawoon ba nga xamee ne boo ko toppee rek da ngay daw sax far, ndax gaaw gi mu gaaw, dégg nga. Waaye nag dafa teewoon, bu daan dox daal da daan buddeeku ba mel ni rek kuy wàcc ci dongo. Noonu muy def, noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon doxee, muy dox bu rafet. Islaam du damm sa dox gi, dox mel ni kuy daanu, loolu du toroxlu. Loolu sax bu yàggee ngistal mën na cee dugg, te nuy nit di ngistalee ci réylu, noonu lay nit di ngistalee ci, dégg nga, waa wàccee boppam. Ñaar yëpp da nga bëgg woon nit ñi rek ne la yow yaa mel nii, loolu baaxul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dox bu rafet la yoroon. Wal machi dox ba alhuwayna ndànk la, maanaam dox bu gaaw la, tey buddeeku, looluy dox ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wanaw moo nelawam al faaw gémmantu la. Nu mu daan nelawee mu ne daaw nelaw mukk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ba nekkatut fii. Nelaw ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sa gémmantu benn lañ. Bët ya daal gëmm na, waaye xol ba moom ma ngay xoole, du mos a nelaw. Nelaw xoyof yooyu moo doon nelaw yonentu. Te it nelawam yu xoyof yooyu daaw sax nelaw tuuti, jaamu Yàlla tuuti, nelaw tuuti, jaamu Yàlla tuuti. Noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon doxalee. Su nelawee rek dana dagg jaamu boromam. Bëccëg bi nag moom mu doxi soxlaam yi, maanaam nekk ci liggéeyal Yàlla, waaw, di xoote jëmee ci Yàlla ak soxla yoo xam ne kenn mënu ko booleeg leneen. Guddi nag du lawal guddeem gi yëpp ci nelaw, bu nelawee tuuti daal jug jaamu Yàlla, te nelawam yi gémmantu la. Noonu la meloon. Mu ne sayyidun sang la, a sayyidu sang fi luxati ci luxa, huwa moom sharaful makaanati mooy tedd daraja, rafiul qadri mooy ku yëkkatiku daraja. Sang mooy daraja, mooy barab bu kawe, ki yëkkatiku daraja ku koy sang ñëpp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp daraja.
بي وجد لا.
Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang piir, ndax moo ëpp ñëpp daraja rek laa wax de. Fa hada kii woo moom sayyidu moo di sang fi luxaatil arab, ci langu arab yi.
Ki la gën a mat daal nga gën koo soxla mu ëpp la daraja. Ko koy sang ci langu arab yi. Lakin waaye nag fi jëmee luxaatil arab yi, ci mboolem langue arab yi, bi daafati benn ñu laaf ko wa taqiidi wala ñu tënk ko fi taayifati ci ab kuréel allati gi nga xam ne yasulu dana sang alayha ci moom. Dañ naan sangu diw, sangu kuréel diw, sangu Quraysh mooy nangam, sangu nangam mooy nangam. Moo tax sang ga matul ci ñoom. Loo yëkkati ko yëkkati ko daraja, moo yëkkati ko daraja ci kanam mbindeef yëpp. Bal ci aw mbindeef rek nga mën a la sa daraja mën a yëkkati ko, ngay sangu mbindeef yooyu, dégg nga. Waaye nag sang guñ jooyal gu xamut fu mu yem, kooku moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la mën a doon. Waaye taaddaa du jéggi hukmu siyaadati ateb sangam moom keneen ku dul yonent bi ilaa xayrihaa jëm ci leneen lu dul kuréel googu. Mboolem làng arab yi daal buñ ne sang rek dañ koy tënk ci ab kuréel, te kuréel googu rek la waa ji nekk seen sang. Ñu dul kuréel googu nag sang ga du gucca. Waaw, moo tax mu ne du nekk sang ga du jéggi dem ci beneen. Mi man yu addu ci mboolem ñi nga xam ne dañ leen compte minal qabaayil ci kuréel yi, sang ga du fa yegg. Waaye sallallahu alayhi wa sallam moom sang la ci mboolem mbindeef yi. Kooku sax martaba bu réere ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waasa saydu bi la sang sallallahu alayhi wa sallam, saydun sang la moom alal itlaaq ci joyal. Yonent bi moom sang la goo xam ne amul fu mu yem. Ala kulli mastamalat ci lépp loo xam ne lamboo na ko alay ci moom hadratul uluhiyya péeb Yàlla ba. Dégg nga, lépp lu péeb Yàlla ba lamboo rek te jiliyaat yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo seen sang, ndax ci moom lañ jógee. Waatadu jox na ko ala xaqi ci xaqam minal xalqi ci mbindeef yi bila sususin ci lu dul jadd. Dégg nga, lépp loo xam ne ni péeb Yàlla bi bu màgg bi lamboo na ko, dégg nga, ak lépp loo xam ne nag Yàlla jox na ko xaqam ci mbindeef yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sang bi rek la, sang bi rek laa wax de. Lu péeb Yàlla bi jox dara rek ci mbindeef yi ak lu péeb Yàlla bi lamboo, loolu lépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang. Ndax yonentu moo ko séddu loolu. Dëgg la, mbindeef yëpp Yàlla leen jox, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen séddu, moo tax mooy seen sang. Bila shuzuzin ci lu jàdd nag benn mbindeef génnul ci. Wa sayyidu sang ala asli ci cosaan, li muy firi daal ci cosaan, wala ji mooy ki nga xam ne yu firu dana bëbbal xayrahu xiwam ala taayifati ci kuréel alati gi nga xam ne yasulu dana nekk sang alayha ci moom ala xasabi wusi ci kam kattanam. Wa yaqi mu leen musal mi ma qudira ci lañ dogal nañ ala yi ci moom mina shururi ci ay xay, wala bu ma qadara ci la attan naa yi ci moom mina shururi ci ay xay. Sang daal ci cosaan mooy koo xam ne dana bëbbal xiwam ak tiyaabaam ci kuréel gëm jiite, dégg nga, ci kem kattanam nag lu man rek la leen di jox, waaye loo xamul moom mënu koo joxe. Lépp lu mu leen mën a musal ci xay mu musal leen ci, kooku rek mooy sang. Waaw, loolu nag xam ngeen ne ku ko sol mu cëkk lu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa bi hada ci lii yakun day nekk sayyidan di sang alayhim ci ñoom. Lii ci ngay nekkee sang. Fa iza arafta boo xamee haasi nisba bi la askan fi saydi si sang, boo xamee ne yonent bi nii sang nii la war a mel, da nga xam ne yonent mooy sang dëgg-dëgg de. Ndax farut batoo darajaam sallallahu alayhi wa sallam fii faatitil xayri ci bëbbal yi wala jamel wujudi ci mboolem mbindeef yi minal azali ci cosaan ilal abadi ba faw mooman mataleen mbindeef yëpp wa itlaaqan jooyal mbindeef yëpp fardan kenn fardan kenn. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, wala boog farut batoo fi ifadatil xayri ci bëbbal yiw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam darajaam ji ko Yàlla defal te mooy mbindeef yëpp ci cosaan ba fu mu yem, ñoom ñëpp kenn gënul ci. Boo dajalee mbooloo ma wala nga jël kenn kenn, xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe daraja ci loolu, mooy bëbbal yiw ci mboolem mbindeef yi. Gis ngir kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam ay na rahmati rabbaani di jëmm yërmande Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm yërmande Yàlla. Dégg nga, waman si waaxu ku dul yonent bi Minal wujudi ci mbindeef yi kulli ñoom ñëpp marhamun ku ñu yërëm la bii ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la Yàlla yërëmee mbindeef yëpp, waaye moom daal mooy jëmm yërmande ja. Kooku kay xam ngeen ne mooy sangu mbindeef, loolu secret bi tax mu nekk sang. Wa minu ci yonent bi faadat la bëbbee rahmatu yërmande Yàlla ala jamil wujudi ci mboolem mbindeef yi, mbindeef yëpp ci yonentu lañ jëlee yërmande Yàlla. Wa rahmatu yërmande aw naa fii mustamilatun aji lamboo ala kulli ma ci lépp loo xam ne nii yaftaqiru dana soxloo ilay jëm ci moom. Al wujudu mbindeef yi, yërmande mooy lan? Mooy lépp loo xam ne mbindeef yi soxal nañ ko minal manaafi ci ay njëriñ alati yi nga xam ne bihaa nekk na ci njëriñ yooyu xiwaamu zaati yi taxaw ak jëmmi mbindeef yooyu wa dawaamu wujudiha ak sax ak seen ak xam. Yërmande Yàlla mooy li nga xam ne nii dégg nga lépp lu nit ñi soxla rek moo leen ko war a jox, lépp lu mbindeef gi soxla yërmande Yàlla moo ko làmboo, moo ko am. Muy njëriñ yi nga xam ne nii ci lay sa jëmm mën a nekkee ak njëriñ yi nga xam ne nii mooy tax sa jëmm mën fee sax, loolu lépp ci yërmande Yàlla lay jugee. Yërmande googu nag jaaru ci kenn lu may ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa moo làmboo maa la nga xam ne yaxtaaju dana aajoo lay jëm ci moom min dafin ma daari ci jañ ay lor ata tafsuda dégg nga ba mu yàq nizaamu wujudihi organisé ak xamam, maanaam nañ bindee ak xamam gi lor yi nga xam ne mën naa yàq sa xam gi la koy jañ dàqal la ko ba nga mën fee nekk ak jàmm. Loolu yërmande Yàlla moo ko làmboo, waaye loolu lépp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay jugee. Fa haadi rahmatu bi yërmande allati mooy li nga xam ne wasi'at daj na kulla shay'in lépp lu nekk. Loolu la Yàlla wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sama yërmande dañ na lépp. Yërmande googu nag moo di jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy aynu rahmati, jëmmi yërmande. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yónnuñ la lu mooy nga yërmande ñeel mbindeef yi, mbindeef yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di seen yërmande. Dégg nga, kon dëgg-dëgg kooku moo di sang dëgg rek laa wax de. Boobu moom sallallahu alayhi wa sallam al mufiidu maa ji bëbbal li jamia ñeel mboolem yërmande Yàlla googu wala jameel wujudi ci mboolem mbindeef yi bila matma ci lu dul yaakaar lahum ñeel mbindeef yi fi nayri shay'in ci am dara mina laay bu jugee ci Yàlla fi taxsiri nafin moo xam ñu amal njariñ aw dafi durin wala ñu dàq lor hatta qiyaamu wujudihim ba taxaw ak seen ak xam gi bañ mën a xam sax yaakaaruñ duñ yaakaar xam dara ci loolu illaa bi wasitati lu ma ci diggaleeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lu mooy ci ndimbal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef yi suñ xamee, waxuma suñ xamul nag te bëri werante, waaye suñ xamee daal laa wax danañ xam ne mboolem yërmande Yàlla gi daanu ci xam gi rek ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay jugee. Xamul kenn ku yaakaar xam njariñ wala nga jañ lor sa jëmm ji sax nekk gëm fi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jugee rek laa wax de. Dooña rek ne Yàlla joxe, waaye lépp lu Yàlla joxe moom moo koy séddale. Luy loolu mooy moom rek la Yàlla jox, waaw sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku dul moom rek moom moo la sédd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy secret bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee sang. Moo tax bu moomu ku nga xam doo ko solal keneen ku dul yonent bi ndax daf koy cëkk. Wal madadu tëbbu minu ci yonentu lay jugee, mbindeef yi seen ak xam ci yonentu la jugee, waaye tëbb gi leen Yàlla di tëbbu kooku ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la jugee. Muy xewal yeeg dàqal leen lor ak yëpp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Fa bi haadi nisba ci bile askan kaana ci la nekk sayidan di sang sallallahu alayhi wa sallam xalaa jameel wujudi ci mboolem mbindeef yi. Lii nag moo tax ñu ne mooy sang. Bëri na kuraan yonent bi mooy sang, waaye xamut nu sang ga demee. Secret bi moo tax ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu mbindeef yi, ndax xamut lu laalu ci njëriñam mbindeef yëpp. Waaw, jëriñ na leen sallallahu alayhi wa sallam. Yashhadu dana seede doo ñeel ko xawloo wax Yàlla, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana man sayyidu waladi aadama, maay sangu doomu aadama, wala faxra te puugareewuma loolu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moom mooy sangu doomu aadama yëpp, waaye loolu du puugareem. Loolu mooy lay nekk gi mu nekk sang. Ah, Lu tax puugarewu sang? Ndax moom jaam lay puugare woo digganteem ak Yàlla, jaam rek la fa. Njaam googu nag digganteem ak boromam la, waaye sang gi nag digganteem ak mbindeef yi la. Xam nga ne yonent bi digganteem ak boromam lay puugarewoo, waaye du puugarewoo digganteem ak mbindeef yi. Moo tax nekk jaam rek wóor. Zahirul xadis yi, li feeñ ci xadis bi mooy anna siyaadatoo naka sangam kaana nekk na xaasatan di jagoo bi bani aadama ci doomu aadama yi faqat dong. Ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee, dafa mel ni doomu aadama yi rek la nekk seen sang. Waa laakin waaye nag toxrafu danañ xam asiyaadata nekk sang ala xeyrihim ci kudul doomu aadama. Min hadisin axara ci beneen xadis, waaye beneen xadis moo ñuy jàngal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang la ci mboolem xam gi, du doomu aadama rek. Dégg nga, nga ne ko luy xadis boobu? Mu ne waxoo moom xawloo mooy waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna laa naka Yàlla xalaqa bind na alxalqa mbindeef ya xatta iza faraxa ba mu pare min xalqi ci bind mbindeef yi ixtaar tànn na minum ci ñoom bani aadama doomu aadama. Yàlla bind na mbindeef yi ba mu paree ci bind mbindeef yi doomu aadama la tànn, doomu aadama gën mbindeef yëpp. Kon ku nekk sang doomu aadama rek bàyyiwoo leneen. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa tànn li gën a fort ci mbindeef yi ne maay sangu loolu. Nga mën cee déggee ne loolu moom waxatuñ ko. Kon moom mooy sangu mbindeef yëpp, loolu la bëgg a wax. Fa dal la mu tegtal al hadisu hadis bi ala anna bani aadama ne doomu aadama yi hum ñoom saadatul wujudi ñooy sangu mbindeef yi kulli lépp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mooy sangu leneen, mooy sangu doomu aadama ak lu doomu aadama. Bi shahidil hadis yi, loolu hadis bi moo ko wane ci, dégg nga, bi shahidil hadis yi ci waaw tegtal ak hadis bi loolu la tegtale, loolu la wane. Wadda la tegtal na hadisu hadis ala axara beneen bi ala annahu ne moom sayyidu bani aadama mooy sangu doomu aadama. Hadis bi ñu jàng léegi wane na ne doomu aadama yi ñoo gën ci mbindeef Yàlla yi, waaye hadis ba njëkkoon a jàng mu wane na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci doomu aadama yi. Kon kay foofu moom yonent bi sayyidu jamil wujudi mooy sangu mbooleem xam gi rek laa wax de. Faada lii moom a sayyidu moo di sang yonentu nag sayyidun sang la. Dégg nga, moo tax bu seyr waxoon na booy tagg yonent bi melo wa ngay commencé rek labal na mboolem xibaar yi ngëneel yi. Xam nga ne baatu sang rek dugal na mboolem ngëneel yëpp rek laa wax de. Dex ko ak reyam tabassum moo di muñ. Yaa ngi ne ma ci na mu an ne Isa daxika nem reena sallallahu alayhi wa sallam laa yadxaku du reey laa tabassum lu muy muñ. Yonentu boobu soo bëggee xam nam doon ree, xamal ne bu daan ree daf laal muñ sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko ci moom rek la xem, mu ne xemut ci moom. Wa kaza naka nii la annabi ne mboolem ñu wax yu te yónni huñ leen wal mursalin ak ñu yónni laa yadxakuuna duñu ree illaa tabassuman lu muy muñ rek. Mboolem ñu Yàlla yónni bu ñuy ree dañuy muñ. Lu tax loolu? Wa zalika loolu li ajli annahum ngir na ñoom xarqaa way lab lañ fi hadratil qudsi ci peebu sell ba abadan ba faw jaari suna way toog lañ bayna yedee xaq ci kanam Yàlla subhaanahu tudd na ma sellam wa taala kawenam. Aakifuuna way sax lañ ala shuhurihi ci seede Yàlla. Xalabat not na ala qulubihim seen xol bi haybatu wegeeru Yàlla wa jalaalu ak magaag Yàlla subhaanahu tudd na ma sellam wa taala kawena. Yonent yi ñoom it duñ def lu may, dégg nga, maanaam bu ñuy ree dañuy muñ, loolay seen ree. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang. Moo tax mboolem yonent yi daawuñ ree ba kekku mukk, muñ rek, ndax lab giñ lab ci peebu sell ba. Saa su nekk ñi ngi toog ak Yàlla, saa su nekk ñi ngi sax ci seede borom seen borom, not ak màggaay ak Yàlla not na seen xol. Looloo waral mënuñoo ree ba kekku mukk rek laa wax leen. Sadama fàdd na qulubum seen xol, maa tajallaa la feeñu na lahum ñeel leen min azamati ci màggaay ak Yàlla wa kibriyaay ak réy ak Yàlla. Lañ yëg ci màggaay ak Yàlla ak réem mu feeñu leen, loolu not na seen xol ba mënuñ koo booleeg ree ba kekku. Fala yaqdiruuna attanuñ ma ànd ak loolu ala an yuqaqihu ñu xaqataay. Dégg nga bi daay ki ci ree, xam ngeen ne ñooñu mënuñu xaqataay li ajli ma tabaddaa ngir la feeñu na lahum ñeel leen minal jalaali ci màggaay ak Yàlla. Foofu ñoom fi la xayaat ñu ngi ci dund minu ci màggaay googu daay man ba faw ñoom ci loolu la ñuy dund mooy màggaay ak Yàlla googu. Yonent yaa googu looloo tax mënuñoo ree. Nooy janoog lu màgg loolu di tal ak ree mukk doo ko tal. Xaala wax na Ibrahima Ibnu Adham radiyallaahu anhu, yéen ko Yàlla gërëm, ne xafaltu sàggan naa yow man aw bis Wa ma dattu ma tàllal rijli sama tànk. Ibrahima Ibnu Adam nee na bis dafa jot rek ma sàggan tàllal sama tànk. Fa sami'tu ma dégg munaadiyan aji woote yunaadi ma ngi xoowaale ci man nan ma ta'addab yarul yaa Ibrahima yow Ibrahima akaza ndax nii tujaalisu ngay toog al muluku buur ya. Subhanallah. Ibrahima Ibnu Adham Sufyaan ke nee na bis dafa ñëw rek man defuma dara lu may tàllal naa sama tànk ya. Ba ma tàllalee sama tànk ya rek ci laa dégg aji xoote naan ma yarul yow Ibrahima ndax nii ngay toog ak buur yi. Moo tax nit Yàlla yi ñoom saa su nekk ñu ngi toog ak seen borom subhanahu wa taala. Xul naa wax nañ ne fa mislu haza ku mel nii huwa allazi mooy ki nga xam ne dégg nga huwa allazi mooy li nga xam ne fa mislu haza lu mel nii huwa allazi mooy li nga xam ne xalabuhum not na leen alal xaqari ci xaqataay fi daxiki ci ree. Lii moo tax mënuñoo xaqataay ndax saa su nekk ñu ngi toog ak Yàlla mënuñoo xaqataay. Falaa yadhakuuna duñu ree illaa tabassuman lu may ngir muñ. Yonent yi noonu la ñuy ree. Kon xam nga ci ree ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu mu demee woon. Wal mashi dox gi nag alxuwayna mooy dox ak nànk. Dox ak nànk mooy lan? Mooy dox gu gaaw la woon, mel ni da doon bàttandiku di wàcc ci waaw barab bu ratax. Noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon doxee di buddeeku. Ndax lan? Ndax teewlu gi muy teewlu boromam subhanahu wa taala. Moo tax lu mu jublu rek dafay jàpp ne lii Yàlla ko ko sant, dafay gaaw dem defi ko. Ndax yonent du jéego mukk ci loo xam ne neexul Yàlla. Waaw, bu fekkee nag la muy doxee Yàlla ko sant du ci yéex. Wal machi dox gi al way naa nànk la. Ay waxaalu doxam fil waxaalu waa mbiram fil machi ci dox al way naa mooy nànk. Wal muraad lañ na mu biyaa ci nànk googu mooy yam ci day dox machel mutasaaxiri dox ak aji toroxlu li jalaali laay ñeel magaag Yàlla taala kawe na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dox ak kuy toroxlu doon dox. Kuy toroxlu Yàlla nag sooy dox te yëg ne ci santaane Yàlla ci nga jëm, da nga gaaw dégg nga te doo yëg sa bopp. Wa didduhaa safaan ba nag machiatul mutakabbiri mooy dox ak aji rëylu al muxtaalu aji dégg nga waaw daagu. Kuy rëylu di daagu doxam mooy doxab ku yëg boppam. Yonent nag safaanab dox boobu la daan dox. Huwa alladi kuy rëylu mooy ki nga xam ne yataxayalu dafay jeneer tanzima nafsi màggal boppam. Moom dafa yëg ne dafa màgg dafa foor. Moo tax buy dox foo mu wane ne ku fooray dox foo moom yam ci day dox mutasaqilan di aji diis. Buy dox dafay dox di diisal yaram bi. Waaw, moom ku rëylu. Wal mutasaaxiru nag aji toroxlu huwa allazi mooy ki nga xam ne yamshi day dox bi suraatin ci lu gaaw. Kuy toroxlu mooy koo xam ne doxam dafay gaaw ndax dafa yëg ne ci liggéeyal Yàlla la jëm. Li annoo ndax moom Yàlla malaka moom na qalboo xolamam li tasaaxuri ngir toroxlu gim toroxlu li jalaalillahi ngir màgg ak Yàlla taala kawe na. Moo tax yonent bu daan dox daf daan gaaw. Kama qaala comme nu mu wax fi hadis ci hadis bi ne la maa jalasa ba mu toogee arajulu góor gi benn yi day ci kanamam. Ba nga xamee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw rek toog ci kanamam. Wartaada muy lox min haybati ngir wegeel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor da koo gis rek commencé lox ngir ragal ko ak wegel gi Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu wax la woon ñeel ko sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko xawin suufeelal alayka ci yow ashaana mbir mi. Yonentu ne ko noppalal sa bopp, suufeelal sa njàqare, maanaam dalal. Lastu nekk moom bi malikin di buur, man duma buur. Ina maana naka man Ibnu imraatin doomu jigéen laa min qurayshin bu bokk ci Quraysh. Kaana nekkoon na tàkkul di lekk alxadida seleti yàpp. Doomu jigéen laa rek yoo xam ne ci Quraysh la dëkkoon, daan lekk seltu yàpp comme ñëpp. Man duma buur. Daf doon xoyofalal waa ji rek ngir mu mën a wàcce boppam rek sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam idaa jalasa bu toogee yejlisu day toog muxtabiyan daa ji lëkkaay. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan toog Daraan lëkkaay mooy nii bank ñaari tànk yi rek te loxo yi noonu la daan toogee sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, wa yaqulu muy wax naan sallallahu alayhi wa sallam innama ana naka man abdun jaam la, ajlisu danaa toog kama yajlisu comme nu muy toogee al Abdu jaam, waakulu danaa lekk kama yakulu comme nu muy lekkee al Abdu jaam. Soo bëggee xam daal xamal na yonent bi ne daan nit ñi toogee rek la daan toogee, ñu daan lekkee la daan lekkee. Moo tax buy toog day lëkkaay ne man ni jaam di toogee noonu laay toogee, ni jaam di lekkee moom laay lekkee, ndax dëgg-dëgg moom mooy jaam ba piir sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, noonu mooy toogaayam. Wa maanaal huway naa, maanaa huway naa nanku nag firiwul lu may kuy toroxal boppam, maanaam kuy toroxlu ci kanam Yàlla. Woo moom al mutahaawinu mooy kuy doyadil bi nafsi ci boppam, warama mu san, dégg nga, mooy kuy doyadil boppam rek, loolu mooy huway naa. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, rawaala de, dégg nga, xam naa raa la waroon doon na gis na nafsuhu boppam hayyinatan muy aji doyadi, laa kibra de teg rëy laa di ko ñeel. Kuy mutahaawin huway naa mooy koo xam ne gis na ne boppam bakkanam du dara, amul benn maqaama bu ko Yàlla jagleel, rëyut, kooku mooy huway naa. Dégg nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp daf ko def delloon Yàlla. Wal muraad lañ namu bii ci moom almashi dox musran daa ji gaaw. Huway naa googu nag lañ ci namu mooy buy dox dafay gaaw, ndax ku yëgul boppam xam nga ne buy dox du yéex di daagoo ko du mën a wax, waaye dafay gaaw dem doxi soxla buñ ko sant, ndax suy jug rek xam na ne Yàlla ko sant soxla. Wa bii ci loolu naatoo la ko melalee, woosafoo mu melal ko sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo woo lañ ko melalee, mooy buy dox dafay gaaw. Yaqul mooy wax naan kaana nekkoon na zari al mishyati di aji gaaw dox, Isa machanem dox na, kaana maa yin xattu dafa mel ne dafay wàcc min sababin ci barab bu ratax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan dox daf daan gaaw mel ni kuy wàcc ci doj wu ratax. Xam nga doj wu ratax boo cee wàcc rek gis nga ni ngay ni wàcc gi ni dox gi di gaawee, su ko defee da ngay mel ni kuy buddeeku nag. Noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon doxee rek laa wax de. Dégg nga, mu dox bu rafet nag la daan dox. Fa li huwa moom almashi mooy dox al huwa naa ci nànk. Lii lañ namm ci dox nànk mooy ku yëgut boppam. Wanaw moo nelawam nag aleex faaw moo di gémmantu, maanaaw mooy ànd naw moo naka nelawam sallallahu alayhi wa sallam aleex faaw mooy gémmantu. Woo moom gémmantu adamul istigraaqi mooy ñàkk lab fi naw mi ci nelaw. Yonentu daawul lab ci nelaw, nelaw ba ne ba nekkatut fii, loolu mosu koo dal. Woo moom maanaa xawli mooy maanaa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne tanaamu dana nelaw ay neye sama ñaari bët, wala yenaamu waaye du nelaw xalbi sama xol. Yonentu nee na sama ñaari bët yi mën naa nelaw, waaye sama xol moom du nelaw. Ay annoone moom gariqul xadratil ilahiya ku lab ci péeb Yàlla bala. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam péeb Yàlla ba nelaw du tax mu jugee fa, xeew du tax mu jugee fa, saa su nekk mu ngi ca lab. Loolu waral bët yi daal mooy gëmmu, waaye xol ba moom mosul nelaw. Yow boo nelawee sa xol bi lam doon yëg ak yëpp nekk yëgatut ko. Yonent bi nga xam ne ni nag moo war a doxal lépp, kooku xolam mënul nelaw. Fa sirruhu mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan ba faw yu taaliwu ma ngay yër maa yabrusu lay feeñ min xadrati ilahiya ci péeb Yàlla ba, min tajliyaati ci ay feeñ waay, bi tajliyaati ci feeñ waay Yàlla subhanahu wa taala kawe na. Feeñ waay Yàlla yi Yàlla di feeñal, loolu mbootam yonent bi ma ngay yëg lépp, dara rawut ko ci, moo tax ko loolu mënu ànd ak nelaw. Fa sifaatoo melo Yàlla yi waasmaaw ak tur Yàlla yi laa tanqadi du jeex ala mamaril abadi ci romb ak mbindeef yi ba faw. Melo Yàlla yi ak tur Yàlla yi du jeex, xamut fu mu yem. Moo tax wujud gi yëpp du dara ci kanam melo Yàlla yooyu ak tur Yàlla yi. Waaw, lu nit foor foor ci Yàlla nag Mënu dajal mel yi ak tur yi, ndax am na yoo xam ne ni seen feeñaguñ sax, dégg nga, waaye Yàlla yëg na ko moom dile yow yëgoo ko. Ni nga réeree ba réere dara, noonu la keneen ku la ëpp xam-xam réeree leneen ci péeb Yàlla ba ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ba léegi mu ngi xuus ci, waaw, dégg nga, xaqiqatu Muhammad yi mënu koo jeexal ndax yaatu gim yaatu. Wa tajalli ak feeñu gim feeñu bi sifaat yi ci ay meloom waasmaay ak turam yi fii kulli miqdaarin ci dara ju nekk fii kulli miqdaari tarfati ayni ci lu toll ni xëfa xippi mina zamaani ci jamono bi maa ci la nga xam ne laa xaayata déet ak doyaloo di ko ñeel min sifaat yi ci ay tur meloom waasmaay ak ay tureem ak ay turam. Tajalli googu laa yanqati'u du dagg, saa su nekk rek Yàlla ngi feeñal ci ay turam ak i meloom lu amul fu mu yem, waaye lépp lu mu feeñal nag rek yonent bi jot na ci sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ndax lépp rek def na ko ci haqiqatu muhammadiya, waaye lu mu feeñal rek xalifam ci jamono jooju jot na ca, dégg nga. Loolu mooy yëg gi, lu Yàlla def tëjal lii rek moom mu jot ci, kon saa su nekk mu ngi yéeg sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp mu ngi koy yëg, kooku mënu koo boole xol buy nelaw. Wala yataraaxaa du noppalu abadan ba faw, wala yatakarraru te du baamu tëjali ak feeñoom bi sifatin ci melo aw bi ismin wala tur fi zamaanayni ci ñaari jamono. Yàlla du bàyyi mukk, saa su nekk mu ngi def tëjali, du taxawu mukk ba léegi nii, saa su nekk rek mu ngi def tëjali di feeñal lu feeñu toonu. Loolu mooy kullu yawmin huwa fi sha'nin, bis bu nekk mu ngi ci mbir, saa su nekk mu ngi def tëjali, te lu mu xas def tëjali tur bu mu feeñal wala melo bu mu feeñal dootu ko laalati rek laa wax de. Du feeñal tur ci ñaari jamono wala ab melo ci ñaari jamono, tur bu mu feeñal melo bu mu feeñal pare na ca, mu ngay defaat tëjali di feeñalal leneen lu feeñu toonu. Fi kulli miqdaari tarfati aynin ci lu toll ni xifa xëpp min zamaani ci jamono. Soo xamee lii da ngay xam ne péeb Yàlla bi kenn mënu koo dajal, Yàlla ku yéeme la. La def tëjali ba feeñ rek yow ci loolu nga mën a dund, waaye la nga xam ne feeñagut kooku moom kenn mënut koo yëg lu mooy borom bi subhanahu wa taala. Yetajalaa dana feeñ bi maa ci la nga xam ne laa xaayata déet ak doyloo di ko ñeel min sifaati ci ay melom waas maa ngay turam moom Yàlla minay su annahu ci ne moom lam yatajali musut feeñu bi zalika ci loolu xattul mukk fi ma taqaddama ci la jiitu min zamaani ci jamono. Saa su nekk pay baa ngi def tëjali, te loolu muy def tëjali di ko feeñal musut koo feeñal, musut koo feeñal. Looloo waral mëccoo bu nekk toll na caal boo xam ne dafay wax ne Yàlla may na ma loo xam ne mosu koo may kenn te dootu ko mayeti kenn ba ilaa yawmi diini, ndax kenn ku nekk la Yàlla def tëjali ci yow, ci yow rek la ko mos a def, defut ko ci keneen te dootu ko def ci keneen, ndax pay bi lu mu xas jàll rek jàllal na ko. Waxaakaza naka nii la abadul abad ba dappet ak dappet, saa su nekk rek Yàlla ngi def tëjali, te lem def tëjali mosu koo def tëjali te dootu ko defati ba ilaa yawmi diini. Loolu lay góor Yàlla yi di wax. Soo ko déggee nag da nga yaakaar ne maqaama lay woote, waaye fekk dafa dégg Yàlla rek. Boobu moom sallallahu alayhi wa sallam xaay mun aji taxaw la fil xadrati ci péeb Yàlla bi fi hada min waali ci bile yoon, maanaam tëjali gu Yàlla di def tëjali rek du ko def ci waa ji direct ndax xajut fa. Ndax lan courant bii rek di Senelec wax naa la ne la xajut sa lampe bi, bu ci ñëwee direct rek lampe bi toj. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo mën a dékku leeru Yàlla yooyu. Su fekkoon ne kiiraay goog di yonentu nekkut fa, Yàlla kum def tëjali ci yow nga toj, mel ni doj wa laajal doju Musaa wa, Yàlla tuuti la def tëjali ci moom mu far ñàkk. Kon loolu yonentu boo ko attan moom la Yàlla def tëjali, lu Yàlla def tëjali ci moom ci tur yeeg melo yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jottali ko ci aalamu wujud gu feeñ gi, jottali ko ci mbindeef yi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Kooku xam nga ne talul nelaw. Yonent yi dana jox li kulli tëjali ñeel bépp tëjali xaqoo xaqam min ubudiyati ci jaamu. Feeñ waay bi Yàlla mos a feeñ rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jaamu. Feeñ waay boobu Yàlla di feeñ ci yonentu la koy feeñ sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom mooy Arash Yàlla rahmaanu alal arshi istawa, Yàlla nee na yërmandeem dafa yemoo ci aras. Aras daal boo ko bëggee xam mooy bërëbu yërmande Yàlla. Say cër mooy sa aras, mooy fi nga xam ne ni fa nga temmoo, dégg nga. Waaye xaqiqatu muhammadiya fa la arsu Yàlla fa moo gàddu léppi xadara ba, loolu arasam. Su ko defee nag ñu bëri lañu yaakaar ne aras leneen la, Yàlla leneen la, waaye fekk mbir yi am na leneen lu ci nekk, dégg nga. Aras nag am na ay xaqaayiq ak ay nisab yoo xam ne nii ñoo ko téye, loolay malaaka yi nga xam ne ñoo gàddu aras. Yàlla na Yàlla dimbale. Su ko defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy arsu Yàlla. Aras nam doon joxe pe tëjli yi seen teggin, loolu rek mooy shariatu charu ekal arsu. Boo commencé ci shin gi dem ci raa gi dem ci ayin gi, looloy charu sharia. Nga commencé ca mujj ga ayin ga raa ga ak shin ga muy arsu. Ci baatin moom moo gàddu lépp ci zahir. Nam lan joxe teggin yi, xadara yi ak tëjali yi, loolu rek moom lañ wàccee nii muy shariatu, muy safaanab arsu. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tëjali bu feeñ moo ko war a jox xaqam minal ubudiyati ci jaamu. Koo xam ne ni tëjali gu feeñ yaa ko war a jox xaqam jaamu ko, kooku nooy nelawee. Wa maa yalzamu ak la war na ko min adabi ci ay teggin fi xuquuqi rububiyya ci àq Yàlla. Tëjali gu feeñ rek lam laaj ci àq Yàlla yonent bi moo ko war a doxal. Su ko defee leneen loolu bu ko doxalee ba pare, loolu nag moom la ñuy leeralal, moom moo nekk charon rek, waaye ci baatin arsu rek la rek laa wax de. Laa yaftaridu, dégg nga, wala laa yafturu du noppalu min hada ci lii abadan abad, diit ak dappet loolu la yonent loolu du ci noppalu ba mukk. Saa su nekk rek mu ngi jox pee bi ay tegginam. Lii nag xam-xamu góor ñi la, ku dul góor ñi rek waxul ak yow. Wala iltifaata di rek gersuloo di ko ñeel ilaa xëyri hada jëm ci leneen lu dul lii. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara du mënul xew ba mu gersu jëm ci lu dul lii, moo gàddu mbir yi, dégg nga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag tëjili bu mën a feeñ rek ca pee ba, tëjili gu nëbbu gi mën a feeñ moom moo koy jox teggin gam laaj. Fastawa yemoon na fi hadal maydaane ci biir lef naw moo nelawam wa yaqzatoo ak yeewam fii moom nelaw ak yeewooyam ci moom. Bu nelawee bashariyatu gi la, bët ga la, waaye xol ba moom ma ngay xew di doxal. Bu nelawul it noonu fa bashariyatu jëmmam ja daram ba sallallahu alayhi wa sallam yetrawu dana daanoo yaa ci moom annoo mu nelaw kasaayil bashari comme mboolem mbindee fi. Waaye wa sirruhu mbootam sallallahu alayhi wa sallam allazi gi nga xam ne huwa moom mahallul qiyaami mooy barabu taxaw bi amri laay ci mbiru Yàlla, laa yalhaqu du ko jot annoo mu nelaw, naw mu nelaw. Mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mos a nelaw, moo tax buy nelaw it ma ngay yëg la muy yëg. Wala yetrawu du daanu alay ci moom futuurun ak lottu wala kasalun du caagen tayal abadan ba faw. Mbootam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du mos a lottu, du mos a doyadi, du mos a tayal ba faw rek laa wax de. Laa yafturu du doyadi ani nazari ci xool li amri laay ñeen mbiram Yàlla fi kulli tajilin ci mboolem bépp feeñ waay bu nekk rek bu feeñ ci péeb Yàlla ba rek yonent bi gis na ko, ba mu ko gisee jox na ko teggin gëm laaj. Su ko defee nag moom mooy kii taxawee mbir yi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku ne la xam naa Yàlla te du ma jëfandikoo sharia, xamul Yàlla, ndax sharia du dara lu may teggi ni loon yonent bi jox tëjëliyaat yi, yow nga jox ko loolu. Waaye képp kuy jëfandikoo sharia te santiro arsu gi, dégg nga, yow nekkoo ci tus rek laa wax, rek laa wax de. Man nga am aljana nag, waaye nag boo comparé li nga xam ak lu góor Yàlla yi xam, xamoo dara, ndax yow yëgoo ne Yàlla def tëjëli, dangaa jàpp ne leneen def tëjëli, loolu bokkaale la. Waaye daal aarif moom mooy koo xam ne nii xafa xippi moom gis dara lu may ne Yàlla rek kay def tëjëli, dégg nga. Te tëjëli gu nekk rek dafay xool la shariatu laaj mu jox ko. Moo tax góor Yàlla yi daan nañu wax naan suma Xefee xippi gis leneen lu dul Yàlla rek, jàpp ne murtad la, du ma konte sama bopp ci jullit ñi. Maqaama boobu nag maqaama kaamil asri rek moo fa mën a yegg. Waaye nag ku dul moom loo nekk nekk aarif, léegi-léegi nga mel ni ko xaw a fàtte. Waaye dëkk ci pay ba rek, kooku moom ku doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fa mën a dëkk. Wa tajliyaatu feeñ waaye la faraaxa déet ak distance toadira di tolloog moom. Feeñ waaye Yàlla yi daal xamul fu mu xaj, loolu mooy distance tolloowut ak moom, xamul fu mu xaj. Lii loo ci déggee mooy ne péeb Yàlla bi xamul fu mu yem, melo Yàlla yi xamul fu mu yem, tur Yàlla yi xamul fu mu yem. Bu ko jéem a takk yow, saa su nekk rek mu ngi def tajalli. Ki nga xam ni nag mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ki nga xam ne moo wutu yonent bi ci jamono ju nekk, mboolem luy tajalli rek ci moom lay jaar. Loolu nag tekkiwul ne dafa peeg xadara Yàlla bi yëpp. Péeb Yàlla bi kenn mënu koo peeg, ndax am na loo xam ne nii moom mu ngi ci biir xaqiqatu muhammadiya waaye feeñagut ci bitti. Xaqiqatu muhammadiya boobu nag yëg na loolu, maqaama boobu moom yëg na boppam ci foofu, waaye yegg seegut sax ci kanam lancé bi ba mu war a yegg si ci mbindeef yi. Kooku moo tax Yàlla kenn mënu koo dajal, mu ngi noonu, kenn mënu koo xam ba jeexal ko. In uridu l-islam mastata'tu wa tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.